Man sa ndongo laa, sa taalibe laa. Sun borom daa def nag ba ma lay sopp 20 at amuma ko wala li ma li ko am bariwut. Dañoo sant sun borom bi mu ñu booleeg yow, ndax Sëriñ Tuubaa daa gore. Gore tax mu dem kër maam yi ku nekk, muy Ablaye Dia, muy Mbay Sarr, muy Serigne Seck mii. Léegi laa ko doon wax sa baay, Baye daan Seck mooy sama référence, ndax moo nekkoon sëñ soñ bu ma xam li mu def ci jaloore. Kenn ku nekk li nga denc tey, sa njàmbaar mayu la ko, sa jaamu Yàlla mayu la ko, sa ragal Yàlla mayu la ko, sa xam-xam mayu la ko, barke bi Sëñ Tuubaa wàcc ci ñun rek. Bu ñu dee gor, yow mi yaa gore jox ñu liggéey bi ngir ñu Sëñ Tuubaa fay ñu. Sëñ Tuubaa li muy mën a fay lépp, ku ko liggéey du la fay. Te sëriñ bi liggéey bi ñuy jaaree ci sa loxo yi leer na sunu borom, àgg na ci loxo yi sunu borom, ndax Sëñ Tuubaa jàllal na ko. Sëñ fi danga fi yàgg te wér. Maa la waxoon ca jumaa jee, fekke ñëpp fekke, ma ne la boo jiitoo ñu jox la caabi, jox nañ la caabi de. Keroog bi ñu TFP université bi, yaa wax Modou Fall wool ma baara, nga ne na ma ko waxee woon ca Dakar, ma ne waxaat na la ko sëñ bi, waxaat naa la ko ci jumaa ji. Sëñ bi nañ la jox caabi. Liggéey bi kenn mënu koo gàllankoor. Ñoom ñi kenn ku nekk ku ci jëloon engagement def lu ko raw. Mbay Sarr mii daaw ma bàyyi, damay toog ne ma foo jaar jooju ne ma Sekk, moom mii mooy jàmbaar. Ablaye jàmbaar la, sëñ Sekk jàmbaar la, Cheikh Paké Sey may jàmbaar la. Wante sëñ bi Mbay Sarr mii ak ñoom Ablaye ñi ñaanal leen. Sëñ bi ñaanal leen seen fan wu gudd, ñu ànd ko wér. Sëñ bi ñii ay taalibe sëñ Touba lañ. Te sëñ bi man du ma def ta kenn référence ku taalibe sëñ Touba. Man sëñ Touba rek a ma ñor, beneen ñoruma. Li ma am man naa ko ñàkk ngir sëñ Touba, am sëñ Touba. Kon nag leer na ma ne ñi ngi ci yoonu sëñ Touba wi, ñi ngi ci daaray Alxuraan yi, ñi ngi dimbali doomu aadama yi. Sëñ bi ñaanal leen ñu mucc ci lépp luy lore. Te man nga ko sëñ bi, loolu laaj Yàlla suñu borom jox la ko. Sëñ bi Yàlla na la fa suñu borom yàggal. Sëñ Amadou Badiou wi nag li ma ko nawee rek ak taalibe la, wax naa ko. Jërëjëf Mbàkke Balla.